Accident yaa ngi mel ni tuleeg maale ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan ma 25 bakkan rot nañu, lépp ngi bàyyeekoo ci tali bi, ci accident yoo xam ne ma ngi fa am diggante alxamis 25 ci weeru juillet ak aljuma 2 fan ci weeru août, lépp ci atub 2024 bi. Mun ma 20 bakkan rot nañu, 12 bakkan faatu nañu ci diggante Ngaay ak Kébémer, juróom benni bakkan rot nañu ca Ndulu Majji, ñetti xale ab camion faat leen ca Saraya, ñeenti bakkan yi daal di rot diggante Banja fa méngoo ak Louga. Ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine joxoñ baaraamuk tuuma dawalkat yi, waaye tam ña nga xam ne ñooy jëfandikoo tali bi, ñu war caa jëli mesure yoo xam ne dana dis gann. Lépp nag daal di bàyyeekoo ci l'accident yi. Source a naan kan daanaka musiba naaru laay l'accident yi, 20 bakkan ñoo rot ci diiru 10 fan ci tali yi ci réew mi. Moo taxit Jean Baptiste Tine ma ngay addu de te ma ngay xupp. Les Échos yéeni kaay naan man bawul kenn, jaarale ko ci dawalkat ya, ca takk der ya di policier ak gendarme, waaye tam service technique yi. Jean Baptiste nee na ñëpp daañ jël seen wàll teggi ci natt bi, jub-jubal rek accident yi wàññeeku ci réew mi, ndax nit ñi mënuñoo jeexe ci façon bii. Libération yéeni kaay naan man réew mi dafa mel ni sañ def moo fi am. Demal ba Sabodala, ay contrat nit yu doon grève ñu daal di koy jël tàbbal géej ci loo xam ne teguwul fenn. Yéeni kaay bi naan maan nga demul fu sori dara, ci agence bu promotion ak développement bu artisanat, caxat-caxatee ga fa amoon mar day taali te dara mani la dara fekku leen ca. IGF niki noonu it Cour des comptes sàkk ñu dar dari jàpp leen naaw ay contrôle ak rapport yoo xam ne dañoo gas ba mu xóot daal di ko fay suul. Ñu jël fonds de garantie des projets artisanaux, caxat-caxatee ko, lekk ko, jël nag daal di tàbbal géej fa yàllaahu. Lee fa yéeni kaay naan man en attendant les événements, moom Jéggi Jóob moom woolu nañ ko ci section de recherche ba nekk ca Kër Massar. Jéggi naan campagne la goo xam ne dañ koo teg ngir caxat-caxatee ma yàq sama der. Lee fa naan attention, ah, coow li mooy Jéggi mii lañ ko woolu, moom moo di dafa lànk ne du ñëw def passation de service, te bu ko defulee moom mi démissionné, ka ko wuutu mënul ñëw liggéey si. 29 juillet bii la waroon am, moom Jéggi daal di koy dàq ba jëmmi jamono. Yéene kaay bi ne ma attention, ah, loolu ci boppam la ñu wooloo Jéggi Jóob. Tribune yéene kaay naan kon coow li moom moo di woolu gi ci boppam, mbaa dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey, ndax ci coowal Crédit Mutuel bu Sénégal, coowal FONGIP li, mbaa du dafa am làq doomi dóor doom, ndax ndem jéema nga xam ne mooy numéro 2 bu Aïda Mbodj, woolu nañ ko, libéré waat ko, te amul benn mandat d'arrêt boo xam ne am na ci boobule mbir. Direct News naan man attention, wax nañ coowal reddition des comptes, waaye Omar Youm lam cay naqarlu moom moo di sélection ba ñuy def ci yenn ci juge ñoo xam ne dañ leen di jox ab feuille de route, jaar leen fii, doxalee leen nii, ñu jëfee ko. Te coowal fonds Covid 19 li, 6 ci junniy milliards képp kottu lañ ca détourné. L'Observateur naan kon ak lu mën a am, ñàkkub xëy gi métti na ci réew mi. Diggante CSA ak UNSAS, ña ngay naqarlu agression yu métti yoo xam ne ak yelleefug liggéeykat yi lañ koy caxat-caxatee ci réew mi. Ay entreprise yoo xam ne ña ngay dunduloo seeni liggéeykat jaxaan na ma, jël xale yi nag di leen teg lu métti, pay ga demee wu ni ñu jàppee leen daanaka jaam ci réew mi. Xale yi nag xaddi moo leen tax di daw bitim réew. Le Quotidien naan kon ak ndóol goo xam ne mi ngi yokku ci réew mi, 500,000 pauvre yees am na ci diirub 4 at yi ñu génn ci réewum Sénégal, te kër yi nga xam ne ay soxna ñoo ko jiite yor ko, daanaka gisuñu fa lu ni mel. Le Soleil naan leen yar leen garab yi, sàmm seen bopp, dundal seen bopp, waay waay awaat leen ci ji. Walf Quotidien naan kon coow li it ñu leeral déclaration de patrimoine gi, ndax am gi nag andi na jiixi jaax ci réew mi. Turbine naan kon ak lu mën a am, jàppal ni ci peggu BRT bi charrette ci boppam aaye nañ leen ñu daw fa. Nga jàppit ne buñ sukkandikoo ci ministre Abdourahmane Diouf, Afrique wane na originalité am, lépp bàyyeekoo ca université ba nekk ca Touba. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.